Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Alhamdulillahi allazi afaada ala awliyaihi buhuril anwar waxtasahum bi sifaahil ahwaali wal asraar wa shaqalahum bi zikrihi bil ashi wal ibkaar wa jamahahum fi shamli habibil muxtaari wa taarafa lahum fa arrafuhu fa xarajuhu min daairati aljahli wal inkaar waxtaarahum li xidmatihi wa muhabbatihi wa sahbatihi asfiyaihi al abraar wa jazbahum ila hadratul qudsihi fa haamu fi mutaaliyati jalal wal maaniyati jamal fa xaabu anha bi shuhudi kamali. Wasalaatu wasalaam ala wasilati al ahzam wa ayni al maarif al aqwam mutajalli lahu bi kamali zaati fa saara martabatu jaamiatu lil asmaai wal sifaat sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi haadina muhtadina wa taabihina wa taabihim bi ihsaanin ila yawmi din, xusuusan sibtahu wa waarisi asraarihi mumidul aqtaabi wal awliyaai wal aarifina sayyidina wa mawlana Abil Abbas Ahmada bun Muhammad Tijaani radiyallahu anhu. An cheikhana cheikhu shuyuuxi sayyidil saadaati Abdul Ilahi kaamilul sifaati kanzul baraya samaratul akwaani wa samaratul hulum wala faaf cheikh al islam Alhaaji Ibrahima Niass. Ñu ngi leen di nuyu ginnaaw loolu, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi di weeru Ashura. Li ngeen ma laaj pour ma indi ci leeral muy commémoration du sacrifice, ñu gën koo xam ci Sénégal Tamxarit. Jullit yëpp dañ koy màggal, waaye ci anam yu wutee. Màggal gi sens bi mu am ci sunnit yi bokkul ak sens bi mu am ci chiite yi. Par exemple, bés la boo xam ne sunnit yi dañ koy woor, comme yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, moom da ko doon woor ngir sant Yàlla, ngir sauver bi ko Yàlla sauver woon moom ak waa Israël ci loxoy Firawna. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf doon woor bés boobu. Bés la boo xam ne wax nañ ci ne nga woor ko avant bés bi ak bés bi, wala nga woor bés bi ak après bés bi, dafay far bàkkaaru atum lëmm. Mu mel ni loolu rek xëy na doyoon na sax ñu xam màggaayu bés bi, ci ko xam bàkkaar ni mën a gàllankooree doomu aadama. Kon occasion la pour doomu aadama itam yeesalaat ci seen diggante ak seen boroom, waaye itam yeesalaat ci itam seen dundu, fexe ba Yàlla jéggal ñu suñ mboole mi bàkkaar. Pour chiite yi, Ashura bésu fàttaliku noot ak rey gi nga xam ne moom lañ reyoon Imam Hussein ak lu toll ci 72 ci membre waa këram ci dëkk bu ñuy wax Karbala ci Irak. Ci ñoom bésu naqarlu la, bésu jooy la, bésu toroxlu la. Ci ñoom symbole injustice la ak nootaange. Donc du nekk nag bésu bànneex ci ñi nga xam ne ñoom ñoo defoon ñaawteef yooyu par le califat omeyyade. Ñoom ak ñañu àndal dañ ciy tëgg di fecci ñoom ñu defoon ñaawteef yooyu, di ci joxe ay ñam, ay togg, ay togg, def ko fête bu rëy rëy rëy. Mais malheureusement fu mel ni Sénégal, ñoom tam ñu ci bëri comprendre uñ, dañuy roy ci loolu, Te xamuñ ne ñu ngi roy ay noonu islaam, ñu ngi roy noonu jullit, ñu ngi roy noonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko defee fet, di ci def bànneex, di ci tëgg, di fecc, mooy dafa mel ni yow yaa ngi màggal ñoo saay-saay yooyu nga xam ne ñoo defoon ñaawteef yooyu. Bés la boo xam ne tam yonent yu bari ci la leen Yàlla wallu yun ci seen ci xat-xat yu ñu newoon. Ku mel ni yonent Yàlla suñu maam Ibrahim par exemple, Yàlla ci la ko sauvé woon ci safara sa, ne ko ne yaa naar ku ni bardan wa salaaman ala Ibrahim, ginnaaw bi nga xamee ne Namrud mu ngi ko bëggoon a sànni ci safara sa ngir boom ko. Ku mel ni Noo alayhi salaam, moom tam ci la gaalam googu amoon jafe-jafe, mu bëggoon a mucc ak ñoñam, gaal gi paan bañ a tàkk, mu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gaal gi daal di tàkk, ñu daal di mucc. Waaye tam wax nañ ko léegi, Musa alayhi salaam moom tam ci la ko Yàlla muccalee ci loxo égyptien yi, ginnaaw ba nga xamee ne bëggoon nañ leen a jàpp moom ak ñoñam. Digle nañ di ci jàng saaru Ixlaas. Wax nañ ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam digle nañ ñu ci jàng 1000 Ixlaas ci ku ko mën. Mu ngi tollu moom bésu Tamxarit ci fukkeelu fan ci weeru Muharram. Donc à partir du premier la ñuy compter ba fukkeelu fan, 10e jour, bu nga jàng ci tam 1000 Ixlaas. Mu mel ni foofu tam dana laaj benn taxaw jàngat tuuti, parce que premier jour un la, 10e jour bi 10 la, moom tam un la, waaye nga jàng ci 1000 Ixlaas moom tam un la, parce que un boobu nga xam ne moom mooy li ñuy wax mutazahir, mooy kiy feeñal ñëw tëbb 10 ba pare tëbb 100, moom kenn kooku tam di kenn dong di ku ñu war a kennal. Mu mel ni am na jàngat bu fa war a génn ci bés boobu nga xam ne bés bu màgg la. Dafay mel ni dafa am ginnaaw li feeñ ci zahir, li Yàlla bugg rek nag te taxoon mu yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñu xam ne rek moom kenn la. Boo xoolee bés bi itam dafa kennal Borom bi subhanahu wa taala ci premier jour bi ngay tàmbalee compter, 10e jour bi mooy xasra, foofu la baatu xasura jógee, ak 1000 yi nga xam ne Ixlaas yi nga ciy jàng dafa am solo trop. Baatu Ixlaas 112e saar la, mu ngi nekk ñeenti verset, mu ngi nekk 15 baat, maanaam 15 mots la, waaye araf yi mu ngi nekk 47. Soo xoolee poids mystique am mu ngi nekk 972 wala 1002. Poids mystique d'un mot mooy nga jël par exemple, xam nga ci arabe alif 1 la, ba 2, comme noonu lañ koy toppee ba ci Chine muy 1000. Donc soo jëlee calculer benn baat ba mu jeex, lim lay jox, loolu la ñuy wax le poids mystique d'un mot. Soo calculer saaru Ixlaas ba mu jeex, 972 la lay jox selon ñi koy calculer, parce que valeur occidentale, occidentaux yi ni ñuy calculer ak orientaux yi ni ñuy calculer du benn. Donc c'est soit 972 wala 1002. Saar bi mu ngi tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad. Qul, waxal ne Yàlla kenn la. Yàlla kenn la, donc amul égal. Yàlla kenn la, ku mat la ci ay qualité, ku mat la ci jëf, waaye ku mat la tam ci wax. Donc unicité de l'être bi nga xam ne daanaka saar wi fii rek la waroon a yem, qul huwa allahu ahad, su fekkee xam nga lan mooy ahadiyatoom googu. Mawlana Cheikh Ibrahim daf ñu cee dimbale, moom daf ne ahadiyatu mooy tajliyaatu zaat bi nafsiha bi nafsiha la nisbatun fihi ila huwallahul ahad. Mu ne mooy tajli bi nga xam ne Yàlla daf ko def ci boppam ñeel boppam. Boobu askan amul, dara amul lu dul ne moom Yàlla kenn la. Boobu asamaan amul, boobu suuf amul, boobu mënoo xam sax ndax buur la, parce que bindagul buur pour mu am. En fait il faut nga mu am ay baadoolo yu fi ne, yow nga nekk seen buur. Donc boobu mbindeef amul, asamaan amul, suuf amul, xalimba bi mu bindee amul, dara amul lu dul ne moom Yàlla kenn la. Donc lii lañ wax ne foog ñu jàngale ko, maanaam yow yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam waxal ne Yàlla mi kenn la. Kon mu mel ni ahadiyatu gi buñ ko lijjanti woon rek ba ixlaas pare, danañ gis ne doy na jazbu. Li waa ji doon wax ne xul wallaahu doy na jazbu. Lu tax ñu naan mooy carte d'identité Yàlla, mooy ne wax dëgg fa Yàlla dafa leer naññi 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 ci li nga xam ne moom la saar wi bëgg a jàngale. Kon tajli boobu Yàlla def ci boppam, ñu ne zaatu moo ko def ci boppam, mais ban zaatu moo def tajli ci boppam? Parce que zaatu dafa bëri. Est-ce que zaatu zaati la? Est-ce que zaatu adiyati la? Est-ce que kuniyul zaat la? Wala zaatu buxti, zaatu sajijiya, jëmm ju sell ji nga xam ne raxul dara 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 dara, mu def tëjli ci boppam ñeel boppam, boobu askan amul lu dul ne moom Yàlla kenn la. Waaye xëy na ci ngëneel li sax lañ bëgg a ñëw tuuti, ñu ne mooy Allahu samad. Samadu mooy ki nga xam ne moom dafa am lu ñuy wax absoluté, moom la ñëpp jublu nag. Moom mooy nangu ñaanu képp kum bind, maanaam lépp lu nekk ci kawnu bi, lépp lu Yàlla bind rek, moom Yàlla moo lay nangul. Mais samadu tam dafay firi en même temps l'impénétrable, koo xam ne kenn mënu ko dugg, koo xam ne kenn mënu ko gis, kenn du ko xam ku dul boppam. Maanaam Yàlla moom rek mooy xam boppam. Moo tax benn yoon moo am bu jëm ci Yàlla, te moom Yàlla rek moo ko xam. Benn yoon moo am buy jëm ci Yàlla, te moom Yàlla rek moo ko xam. Xëy na nag kiy laaj dana ma laaj, waa kon ñuy wax ne xam nañ Yàlla, kon fan lañ jaar? Waaye loolu tam boo soriwut, soo déggee saaru ixlaas dëgg dëgg dëgg, da nga xam li ñu wax lan la. Donc moom mooy samadu, mu ne lam yàllit, jur en fait. Donc Yàlla pour mu jur, xam nga jur mooy nga indi ku niroo ak yow, loolu la ñuy wax jur. Koo gis mu jur rek, lim jur dafa niroo ak moom. Nit buy jur dafay jur nit. Donc xar bu juree tam xar lay indi. Donc Yàlla jurut. Donc pour mu jur, parce que Yàlla mooy ëwalu, mooy aaxiru, mooy zahiru, mooy baatinu. Donc Yàlla pour mu jur, il faut mu indi fi moom tamit ëwalu, aaxiru, zahiru, baatinu. Léegi kooku nekk fi, moom mu nekk fi, muy ñaari ëwalu, aaxiru, zahiru, baatinu, loolu mënta ne. Pour nga jur ko aussi, il faut nga jiitu ko fi, te loolu mënta ne. Te soo ko fi jiitoo tam, day fekk yow it nga nekk di le premier, le dernier, l'apparent et le caché. C'est-à-dire da ngay nekk ëwalu, nekk aaxiru, nekk zahiru, nekk baatin, ba pare nga mun koo jur, moom mu ñëw tam daal di nekk ëwalu, aaxiru, zahiru, baatinu. Te loolu tam mënta ne. Donc lam yalid walam yulad, waaye walam yakun lahu kufuwan ahad. Donc Yàlla wax na ci benn xadiisul xuds, mu ne doomu aadama sosal na ma, sosal na ma nar te waru ko, saaga na ma te waru ko, narloo na ma ne Yàlla duma dekkil comme nam ma amalee woon, alors que man li ma amal man Yàlla noonu la ma yombee tam su fekkee dama koy tàmbaliwaat. Saaga bi mu ma saaga mooy li mu wax ne man am naa doom te man kenn laa. Waxuma la sax kenn laa yem ci, waaye c'est lui l'impénétrable. Kon mu mel ni kiy wax ne ñi wax ne Yàlla am na doom, moom saar wi dafa ñëw setal ko wecc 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 wecc. Ngëneel yim am, yim làmboo, dafa bari. Moom saar bi di saaru Ixlaas, bokk na ci rek Abu Sayid, Yàlla fayal ñu ko, wax na ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj na ay saabaam ne kan ci yéen moo mën a jàng xaaji kaamil, c'est-à-dire le tiers du Coran, benn guddi. Ñoom ñëpp ñu laaj bi xaw leen a jaaxal, mu mel ni loolu dafay xaw a jafe ci ñoom. Ñu laaj ne ah, kan moo ko fi man? Donc amul tontu.
Kon mu mel ni loolu xaw naa jafe ci ñoom bi mu leen koy laaj. Mu ne leen saar wii di saaru Ixlaas, mu ne tolloo na ak le tiers du Coran ci ay ngëneel. Donc soo ko jàngee, mérite bi nga ciy am mu ngi tolloo ak le tiers du Coran. Kon mu mel ni soo ko jàngee ñetti yoon, da ngay am kaamil bi dans sa totale globalité. Kon imaginel ci guddi googu nga jël sa kurus, ginnaaw bi nga wooree ñaari fan yooyu ci weeru bees wi, nga jël sa kurus nag jàng 1000 Ixlaas. Kon ñaata kaamil nga am ci guddi googu? Nga yeesluwaat, daal di ñaan say soxla ak say soxla Sénégal, soxla jullit yi, ñaan jàmm ci réew mi, ñaanal ko sa bopp, fas yéene yeesluwaat jàkkaarloo ak at mi. Ngëneel yi ci ne kenn mënu la ko wax, kenn mënu la ko wax. Saar la boo xam ne mooy saaru samad, c'est-à-dire l'absoluté, mooy aji matee lépp la. Saar la boo xam ne mooy saaru tawba, mooy tuub gi, le repentir. Saar la boo xam ne saaru xikma la, mooy la sagesse. Saar la boo xam ne saaru basiira la, mooy li ñuy wax ci tubaab la clairvoyance, gis-gis bu xóor bu leer. Donc saaru sakina la, mooy jàmm, paix absolue. Saaru ahadi la, l'unicité, saaru kennal Yàlla. Donc saaru nisba la, mooy saaru askanu Yàlla, l'essence, cosaan. Donc saaru imaan la, saaru tajdid la. Tajdid mooy renouvellement, yeesal. Saaru tasxiir la, saar la boo xam ne dafay domte, domption, day noot. Saaru maxfira la, saar la boo xam ne li ñuy wax naan verset du pardon. Saaru nuur la, saaru leer la, waaye saaru ilham la, li ñuy wax inspiration. Saaru muhabba la, mooy li ñuy wax saaru mbëggeel. Saaru zawq la, mooy li ñuy wax le goût. Saaru waxti la, muy waxtu bi. Saaru safa la, muy li ñuy wax sell, la pureté. Waaye saaru tam musakafa la, li ñuy wax le dévoilement spirituel, mooy uññi kiraay yi. Yan kiraay? Mooy yi nga xam ne ñoo dox sa diggante ak sa boroom. Donc saar la boo xam ne ki koy jàng, mérite yim am amul kenn xamul nu mu toll, rawatina nag ki xam li tax a jóg saar wi. Ki nga xam ne moo xam li tax a jóg saar bi mooy ki nga xam ne moom xam na dëgg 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 naka la Yàlla nekkee kenn. Yàlla moomu nga xam ne moo fi nekkoon bi fi dara newulee, nga xam ne bi fi lépp nekkee tam moom moo fi nekk ba tey, moom la saar bi di Ixlaas di jàngale. Ki xam li mu làmboo, xam dëgg-dëgg lan mooy ahadiyatu, nga xam ne nag doo ko mun a xam lu dul rek mu ànd ak jazbu. Léegi nag lan mooy jazbu? Biñ ko ñu bari ci sufiyanke yi dañ ne mooy uññi kiraayu li bi aju ci bakkan bi ak roxo gi. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim moom dafa wax ne wal jazb wal wusuulu wal fannaawu wal fatu. Mu ne jazbu, mu ne mooy jokku gi, mu ne mooy jeex gi, mu ne waaye tam mooy ubbeeku gi, ubbeeku ci Yàlla. Foofu sax xëy na duñ fa sori, xëy na muy beneen yoon ci beneen waxtaan. Waaye lu mën a xew mooy ne daal dëgg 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 ku xam Ixlaas da nga xam sa boroom. Waaye ku ko xamul it nga yem ci di ko jàng rek, nga ne li ci ne. Mënoon naa leen wax fii lu sore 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 saar wi li mu ëmb kenn xamul nu mu toll ci ay ngëneel. Kon di ko jàng bés boobu lu am solo la. Ñi nga xam ne nag dañ ko bëgg a jël def ko di ko wirdee, di ko jaamoo Yàlla, ñu ngi ci moytandikuloo rek ku mel ni jigéen ñi nga xam ne amaguñ doom. Loolu nag soo xamul ésotérisme wala xamoo tuuti baatin, xëy na doo ci xam dara. Jàng ko 1000 moom baax na ci bés boobu, ci koo xam ne yaa ngi sëy, am nga ay doom, amul problème. Jàng Alxuraan mosta am problème sax, waaye nag koo xam ne amagoo doom tam, Mu bari looy jàng saaru Ixlaas chaque jour, nga di ci jàng lu toll ni 1000 wala poids mystique bi ni mu toll, boo moytuwul mën ngaa bañ a bari ay doom. Waaye nag bu dul loolu moom gisuñ lu toll ni moom ci ay njëriñ, suñ ko doon waxtaanee du jeex. Donc bés boobu daal ñu ngi ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm, ñu fekkee ko ci jàmm, ñaanal réew mi. Bu ñëpp jëlee seen kurus yi di jàng Ixlaas ginnaaw bu ñu wooree, Yàlla jéggal ñu suñ bàkkaar. Loo ñaan rek Yàlla may nangul la ko. Nga woor bëccëg bi, guddi gi nga jël sa kurus jàng 1000 Ixlaas, loo ci ñaan Yàlla defal la ko. Bu leen fàtte ñaanal ci réew mi. Ñu ngi ciy sàkkuwaale ñaan tam ci képp koo xam ne rek dégg na lii, ñu ngi sàkku ci moom ñaan, waaye mu ñaanal réew mi, Yàlla musal ñu ci seytaane, musiba ak balaa, musal ñu ci fan wu gàtt, musal ñu ci deegu ñaaw, musal ñu ci lépp luy lor. Coronavirus bii mu jëlee ko fi bañ fàtte ne sax mos na fee am, te su fi jógee ñu ngi ñaan Yàlla bu beneen virus wàccati. Loolu moom ñu ngi koy ñaan Yàlla, beneen virus ak fu mu mën a jógee, moo xam luñ defar la, moo xam nu mu mën a mel, ñu ñaan Yàlla moom bu mu wàccati mukk ci àdduna bi, parce que nit ñi sonn nañ, te am nañ yaakaar ne ñaan mooy nga loolu sax amul yaakaar, ñaan mooy ngànnaayu jullit, te amul lum fi mënta jëlee fii ci kaw suuf, amul. Wallahi lazim, jullit yi liñ war a def mooy ànd rek nekk benn, di xàccandoor, di dóorandoor, te ñeme kurus, di surtout jeunesse bi aussi bàyyi dof-doflu bi. Jeunesse boo xam ne yow réew mu Yàlla indi sëriñ su baax si ñu nekk fi liggéey fi liggéey bu rëy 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 rëy. Waaw, nga dem Touba, nga dem Tiwaawan, nga dem foo dem rek, dem Medina Baye, foo mën a dem nit ñi ñu ngi fa liggéey liggéey bu rëy. Yàlla bég ci loolu, génnee fi pétrole, génnee fi bauxite, xawma lu ne, lu ne génnee na ko fi, lu ne. Teraanga yooyu yëpp ñu doon wut ci àdduna bi, Yàlla génnee na ko Sénégal. Sénégal ñoom bugg a am jeunesse boo xam ne ci yëfu dof lañ xewal, maanaam di def yëfu dof, ñu di la paas, ngay diwoo ay doomi taal, ñu di la paas, ngay def yoo xam ne kenn xamul lan la, nit ñi di ko roy, muy gën a yaatu, dof dof lu di gën a bari, alors que ñu ngi soxla ay nit yu sell, ñu ngi soxla nit yu baax, nit ñoo xam ne ñu responsable, ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla ñoom ñooy pare pour exploiter loolu pour suñuy sët sëtaat. Ñooñu lañ soxla, ñoo xam ne am nañ diine waaye am nañ xam-xam. Alhamdulilahi rabbil alamin, sëriñ si ñu ngi ciy liggéey lu rëy rëy rëy, waaye tamit nag lu bëree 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 ngi commencé di yàqu, di saaraan, di rejoindre beneen côté bi, te loolu Yàlla nañu si Yàlla musal. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Suñu xalifa bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Cheikh Mahi Ibrahim Niass, Yàlla na yen bi woyof ci kawam lool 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 lool. Yàlla may ko fan wu gudd mu ànd ak wér. Bu amee rek àdduna yëpp danañ bég insha allahu rabbi. Loolu moom xam ngeen ko, ñun xam nañ ko, loolu rek lañ koy ñaanal Yàlla. Ki dem gàcce ngaalaama, suñu yeboo sax ñu ne duñ ko ñaanal Yàlla, waaye nag alhamdulillahi rabbil alamin, moom loolu rek lañ ciy teg, gàcce ngaalaama. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.